Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Touba ci kanam banxaasam bi tudd commission finance ak sous commission session de fonds, ñu ñëwoon tey di leen jottali li fi jot a dugg ci Touba ci kanam ci weeru décembre 2020. Ñu tàmbalee ko ci Touba. Ci weeru décembre 2020 mi ngi toll ci li fi jot a dugg mi ngi toll ci 99 728 129. Bu dee ci Wave muy 78 544 33 33, 417 000. Ci Wave plateforme, mooy bi nekk ci application Wave bi, 5 655 281. Bu dee ci Orange Money muy 78 544 33 33, 1 350 000. Bu dee Orange Money plateforme bi muy #144#621#, 6 620 780. Bu dee ci Ndakaaru, ci njiitul Baye Serigne Bousso ak Serigne El Hadji Ndaw, 11 855 000. Ca Mbakke, Adja Dior Gaye, Serigne Mama Fall ak Soxna Mbenn Mbakke, 2 279 000. Bu dee ci Daaru Salaam Typ, Soxna Khady Dieng, 75 000. Ayra Laaw ca Fuuta, ci njiitul Serigne Khadim Sow, 25 000. Bu dee ca Casamance, ci njiitul Serigne Mamadou Khary Gueye, 50 000. Croisement Diaroumbe, moom itam ca Casamance la, Serigne Modou Makhtar Mbaye, 101 000. Daayira Babul Aya di nekk ca Añam ca Fuuta, moom it 100 000 francs. Daaru Gay, njiitul Soxna Khady Gay, 85 000. Daaru Moxti, ci njiitul Soxna Muslim Mbàkke, 50 000. Bu dee ci Daaru Salaam Jogo, njiitul Sëriñ Basiiru Siise, 50 000. Jëm Jàlle, Sëriñ Kàbbu Kebe, 10 000 francs. Ci Njàppandal, Soxna Abi Fay, 23 000. Ci Njaareem, ci njiitul Soxna Ndey Njaay Baay Faal, Soxna Daba Mbàkke, 1 523 000. Ca Jogo Jéeri, Soxna Xadi Bey, 35 000. Ca Fuuta, dëkk bu ñuy wax Unaare, ci njiitul Sëriñ Mbàkke Lo, 200 000. Ca Bokkilaaji ca Fuuta, ci njiitul Sëñ Mouhamadou Fadilou Dia, 150 000. Ca Gasaan, Soxna Faati Mbeng, 45 000. Ca Goudiry, Sëriñ Damba, 420 000. Ca Joal, Sëriñ Basiiru Thiaw, 450 000. Bu dee ci Kaolack, ci njiitul Sëriñ Moustapha Touré, 2 270 000. Ca Kébémer, Sëriñ Gora Sill, 1 049 000. Ca Kédougou, Sëriñ Modou Lo, 590 000. Bu dee ci Khombole, ci njiitul Soxna Xuma Touré, 133 000. Ca Kolda, Sëriñ Moussa Sène, 327 000. Ca Louga, ci njiitul Sëriñ Moustapha Bassirou Mboup, 2 040 000 francs. Bu dee ca Madina Touré, ci njiitul Soxna Oumy Mbacke Sëriñ Falilou, 250 000. Ca Matam, Sëriñ Ndiaga Diouf, 47 000. Ca Ndiayane Mbacke, ci njiitul Soxna Ka, 50 000. Ca Mbour, Sëriñ Mor Sourang, 1 566 000. Bu dee ca Mesere, Sëriñ Mbacke Soxna Bousso Diagne, 23 000. Modéri, Sëriñ Bassirou Ndiaye, 100 000 francs. Ca Ndiawara, Sëriñ Cheikh Anne, 50 000. Ca Njumaan, Soxna Mam Bousso Ngom, 27 000. Bu dee ca Ndobel Lay, Sëriñ Fallou Fall, 22 000. Bu dee ca Ngaay, Soxna Maguette Jiite, 325 000 francs. Ca Ngunjaan, Sëriñ Modou Thiam, 150 000. Ross Béthio, Sëriñ Alioune Ñing ak ñi mu àndal ñëpp, 412 000. Bu dee ca Ndar, ci njiitul Sëriñ Rijal Seck ak Soxna Rama Fall, 700 000 francs. Bu dee ca Saloum, ca fu ñuy wax Kouthiaba, ci njiitul Sëriñ Kabbu Ndiaye, Sëriñ Keba Ndiaye, 29 000. Ca Sanci ba Mambe ca Fuuta, moom itam Sëriñ Xaadim Ñang, 60 000. Bu dee ca Sema 3 ci ñii bi la, ci région de Kaffrine, Samba Ndiaye, 50 000 francs. Bu dee ci Taïf Mbacké, Sëriñ Jibi Sare, 50 000. Ca Tambacounda, Sëriñ Adama Niass, 750 000. Ca Thialé Kayeen, Soxna Ka, 80 000. Bu dee ca Thiès, Ci njiitul Sëriñ Mbay Sall, 930 000. Bu dee ca Coor Jandeer, Sëriñ Cheikh Bey, 52 000. Ca Touba Belel, Soxna Soda Diop, 50 000. Ca Touba Diawbe, moom itam ci Casamance la, Sëriñ Baara Gueye ak mbokk yi fa nekk, 100 000 francs. Bu dee ca Wélingara, Sëriñ Mbacke Gueye, 150 000 francs. Versement anonyme mooy ñi nga xam ni dañoo dem ci andi seen addiya te duñ wax seen tur, ndax seen ba dañoo barkeelu, ñoo ko bëggee noonu. 4 349 388 moo ci dugg ci weeru décembre 2020. Extourne frais mooy frais yi nga xam ne banque bi da koy delloo, da koy jël di ko delloosiwaat. Ci weeru décembre mi ngi toll ci 176 486. Kon boo jëlee li nga xam ne moo dugg ci zone nationale, muy ci biir réewum Sénégal, ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 148 255 064 francs, 148 255 064 francs. Retour espèce mooy yi nga xam ni dañ koy jotoon a génne te am lu ca des. Bu dee ci jamonoy màggal gi, commission massification lu ñu leen génne loon, desal nañ ci 3 904 800, dellu si na ci compte yi. Commission logistique moom it desaloon nañ 4000, 20 000 francs. Commission communication moom itam budget ci màggal gi li ci desoon mu ngi toll ci 3 150 300. Kon boo boolee yi nga xam dafa desoon te ñu delloosi ko ci jamonoy màggal gi, mi ngi tolloon ci 7 075 100 francs. Bu dee li tàmbalee ci bitim réew li dugg ci compte Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, ñu tàmbalee ko ci zone Asie. Ca Japon, Serigne Cheikh Jigal Diop, 370 000 francs. Kon continent asiatique, 370 000 francs moo fa jógee ci weeru décembre 2020. Bu dee ci zone Amérique, ñu tàmbalee ko ci Canada, Serigne Pape Amar, 350 000 francs. Ca Brésil, Serigne Cheikh Ndiaye jëwriñ, 819 300. Ca États-Unis d'Amérique, ci njiitul Serigne Soin bu Seck, 2 511 000 francs. Ci Argentine, Serigne Pape Soda Sey, 585 800. Kon boo jëlee li jóge ci continent Amérique ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 4 266 100 francs, 4 266 100 francs. Bu dee ci continent Europe, ñu tàmbalee ko ci Russie, ci njiitul Serigne Xaalis Seck ak mbokki taalibe bi fa nekk, 111 600 francs. Ca Suisse, Serigne Ndiaga Aw, 371 000. Ca Belgique, Serigne Abbas Dieye, 1 340 000. Bu dee ca Italie, ci coordination bi, 43 181 047 francs. Bu dee ca France, ci coordination bi, 3 500 697. Bu dee ci Espagne, Serigne Malick Dieng, 5 825 552 francs. Kon boo jëlee total lu jóge ci continent Europe ñëw ci Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 54 329 896, 54 329 896. Bu dee ci zone Afrique, ca Côte d'Ivoire, Serigne Mor Faasa ak mboolem talibé Côte d'Ivoire yëpp, 1 250 000. Ca Gambie, ci njiitul Serigne Khadim Thian, 2 030 000 francs. Bu dee ca Gabon, njiitul Serigne Pape Ciss ak mboolem talibé ya fa nekk, 308 800 francs. Ca Maroc, Serigne Albouri Seck, 301 000 francs. Bu dee ca Mali, ci njiitul Serigne Alioune Wathie, 1 103 000. Ca Mauritanie, Serigne Ibrahima Sarr ak mboolem talibé Mauritanie, 1 625 000 francs. Ci Afrique du Sud, Serigne Mor Dieng, 1 775 000 francs. Bu dee ci Cap-Vert, ci njiitul Serigne Abdoul Ahad Amar, 198 800 francs. Ca Guinée Bissau, ci njiitul Serigne Modou Atta Seck, 750 000 francs. Bu dee ca Tchad, ci njiitul Serigne Mori Silla, 100 000 francs. Bu dee ca Togo, Serigne Modou Mamoun Dramé, 91 000 francs. Bu dee ca Guinée équatoriale, ci njiitul Serigne Khadim Diop ak mbokki taalibe yi fa nekk, 645 000 francs. Kon boo jëlee li jóge ci continent Afrique ñëw ci Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 10 177 600 francs, 10 177 600 francs. Boo jëlee nag total encaissement carte ak reçu li nga xam ne moo dugg ci biir Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, Ci weeru décembre 2020 mi ngi toll ci 224 473 760, 224 473 760. Bu dee ci wàllu jaayante yi, ndax ku nekk xam na ni ba léegi liggéey yi ñu tàmbali woon mi ngi wéy. Li ci ñëw ci jaayante yi ci weeru décembre 2020, ci France 141 000. Bu dee ci zone Afrique, Guinée équatoriale andi nañ ci jaayante 30 000 ci décembre bi. Ca Tchad andi nañ ci jaayante bi ci weeru décembre 80 000. Kon boo jëlee li ñu jaayante ci weeru février, ci weeru décembre 2020 ci zone Afrique, mi ngi toll ci 110 000. Bu dee ci jaayante bi ci zone nationale, mooy ci biir réew mi, mi ngi toll ci 5 820 308 moo fi ñëw ci jaayante ci wàllum liggéey bi, lu bokkut ak carte yi, ci weeru décembre 2020. Totalu jaayante ci biir réew mi ngi toll ci 5 820 308. Bu fekkee nag jël nañ totalu jaayante yépp ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 6 071 308, 6 071 308. Kon buñ boolee li jóge ci biir réew mi ak bitim réew ak jaayante yi ci carte ak reçu ak jaayante yeeg lépp, mi ngi toll ci dugg ci biir Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, mi ngi toll ci 230 545 068 francs, 230 545 068 francs. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne moo génn ci compte Touba ca kanam ci weeru décembre 2020. Dañ koy tàmbalee ci chantier poste de santé bi Touba ci kanam defar ca Touba Ndam. Ci weeru décembre 2020 li ci dugg mi ngi toll ci 4 758 000. Bu dee ci chantier université ba, ñu fàttali ni Touba ci kanam dafa jël ab bâtiment bu mu war a defar mu tolloon ci 800 millions. Ci weeru décembre 2020 def nañ ci lu toll 4 901 750. Bu dee ci chantier poste de santé bi Touba ci kanam defar ci Touba Ndiarème, la fa dem ci weeru décembre 2020 mi ngi toll ci 5 263 544. Bu dee ci poste de santé bi Touba ci kanam defar ci quartier Daaru Xadim ci biir Touba, la fa dem ci weeru décembre 2020 mi ngi toll ci 5 292 390. Ci weeru décembre, commission communication def nañ ci lu toll ci 255 000. Totalu charge fixe yi, mooy salaire yi ak liggéeykat yi nekk ci Touba ci kanam, 5 207 000. Bu dee ci total budget fonctionnement moom it 1 million. Bu dee ci opération defar yoon yi, ku ne xam ne Touba ci kanam mi ngi defar liggéey bu mi ngi def liggéey bu am solo bañ tàmbali woon ca jamonoy màggal ga, mi ngi wéy ba léegi, ci ñu ngi toll ci biir liggéey ba léegi. Ci weeru décembre 2020 li ca dem mi ngi toll ci 73 239 870, 73 239 870. Ci weeru décembre 2020, étude de contrôle, ku ne gis na ni ay atelier ak ay ndaje yu am solo ak yeneen yu ci aju defoon nañ ko ci weeru décembre bi, la ca dem mi ngi toll ci 1 million. Bu dee ci commission réalisation, li fa dugg ci weeru décembre mi ngi toll ci 80 000 francs. Ku nekk gis na tamit ni Touba ci kanam ak waa coordination Italie ak mbokki taalibe yi fa nekk fàggu nañ ay camion sapeur pompier ak ambulance, te mi ngi ci yoon wi, incha Allah xam naa ne léegi mu agsi, ak yeneen frais yoo xam ne mi ngi dugg ci oto yi nekk ci Touba ci kanam ak camion yeeg lu ci aju. Ci weeru décembre 2020 li ci dem mi ngi toll ci 16 781 420. Bu dee commission massification, mooy yaatal bi ñu def ci biir dëkk yeeg li aju ci journée yi ñu doon def ci décembre beeg fin d'année beeg lu ci aju, li ci dem mi ngi toll ci 3 076 000. Am na itam ay matériel yu bureau, matériel yu jëm ci yoo xam ne liggéey bi ci la jëm, mu nekk ci jëm ci bureau bi, moom itam def nañ ci weeru décembre 2020 125 000 francs. Frais divers mooy lu jëm ci jamono ji ñuy bale dëkk beeg aju ci ajoog yu mel noonu, Touba ci kanam def na ci 160 000 francs. Am na it yeneen frais yoo xam ne bureau Dakar la, moom itam 12 200 francs. Frais bancaires yi moom mi ngi toll ci 132 415. Kon bu ñu jëlee décaissement, maanaam li nga xam ne moo génn ci compte yi Touba ci kanam ci weeru décembre 2020, li nga xam ne moo génn ci compte yi ci weeru décembre 2020 ci Touba ci kanam mi ngi toll ci 121 284 989, 121 284 989. Kon boo jëlee li nekkoon ci compte yi Touba ci kanam Ci weeru novembre 2020 mi ngi tolloon ci 760 817 682. 760 817 682 moo ci nekkoon ci 31 décembre, ci 30 novembre 2020. Li des ci compte Touba ci Kanam ci weeru décembre 2020 mi ngi toll ci 870 077 761, 870 077 761. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm, di ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg fi te wér.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.